Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwrin Alaaji Moor. Boo dee mbokki soxna yi, ñu ngi koy teg ci loxol soxna Bintu Gueye, di leen nuyu bu baax te leen siyaar te leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk, muy weeru rajab. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala ni mu bokk ci weer yi nga xamee ne moom lañu wormaal ak lim ci deele lépp ci yiw, sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ko. Ñu bàyyi xelit bu baax ne ci weer wi mooy anniversaire lu julli. Defe naa ni kon li ci ëpp solo rek mooy nit ki bàyyi xel farata boobu nga xam ne digganteem ak boroomam, sunu boroom wàcc na ko te jëme ko ci moom. Su ko defee kon ñu ñëwaat ci téere bi nga xam ne moom lañ leen baaxoo di leen ko defal àllarba ba jot ci waxtu wi, muy Min Hikami Sayxul Xadim, te ñu xaw a gëj lool di ko jéggulu, xaw a nekk ci ay yitte ak xat-xat rek, looloo tax. Yëpp it di ndokkeel ñëpp, di ñaan bis bi nga xam ne ci lañ jëm, muy bisu sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadal, sunu borom subhanahu wa taala yóbbu ñu ci ak jàmm, te mbooleem li nga xamee ne moom lañ ciy def ci jaamu Yàlla, sunu borom nangul ñu ko. Lépp loo xam ne nii rax na ci te bokku ci, sunu borom subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Di ñaan sëriñ Fallu Yàlla dolli yërmande ci moom ak mbooleem ñoo xam ne nii njabootu sëñ bi la, ak mbooleem taalibe yi ak ñi leen fay fekk ñëpp, Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir. Bu ko defee kon ñu ñëw ak yéen rek ci xikma bi nga xam ne moom la ñu baaxoo deen ko amal àllarba bu jot ci waxtu wi. Bismillahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bu ko defee kon tey ñu ngi ñëw ak yéen ci tomb fukkeel bi ak 11eel bi ak 12eel bi, moom lañu fas yéene jàngalante ak yéen. Tey nag ñu ngi ñëw ci alxikmatu xarfatun. Nee na xikma day ab tàng la, maanaam ab as la, li nga xamee ne danga koy jële ci kopp, tàng ko di ko sotti ci ndab. Mu ne alxikmatu fil qalbi bi mansalati xarfatin fil inaab fil inaa'i afwan. Maanaam xikma ci biirub xol day yor darajay lu ñu tàng wala lu ñu as sotti ko ci ndab li. Isaa kasroti imtalaa al inaaw, su baree rek ndab li daal di fees. Kon loolu mooy alxikma fil xalbi bi mansilati xarfatin, maanaam xikma ci biirub xol day yor darajay lu ñu as, lu ñu tànge, mu nekk ci ndab li, bu baree rek daal di fees. Alxikmatu fi xalbil murid wa xalbil marid. Alxikmatu tahti min as-samaa'i kalmatari. Nee na xikma day bàyyikoo ci asamaan mel ni ab taw, day mel ni ab taw bàyyikoo asamaan. Wa xalbul murid kalmadari. Nee na xolub murid dafa mel ni ki doññ suuf. Waaye wa xalbul maridi kal ajari, maanaam xolub ku féttërle mooy al marid, ku féttërle day mel ni aw doj, waare du ca mën a dugg, dara ma du ca mën a dugg. Ndox mi nga xamee ni xikma bi nga xam ne dafa mel lu bàyyi ko asamaan ñëw di sotti ko ci doñ suuf, da ngay gis ni bu ci sotti ko dana seey ca moom, dugg ca moom. Waaye bu dee xol boo xam ne nii dafa féttërlewu, moom day mel ni ku doj. Xikma ba bu ñëwee da ciy dal rek daa di dellu, nga xam ne moom du ci jariñu. Moo tax mu ni al xikmatu taati mina samaa'i kal matari. Xikma dafay mel ni ab taw boo xam ne ni dafa bàyyikoo ci asamaan, nga xam ni fépp lay jariñ. Bu ko waxee rek, taw bi bàyyikoo ci asamaan, da ngay gis ni dafay jariñ. Bu wàccee fenn, da ngay gis ni day naat, bu bekkooroon, jur yi mën a lekk, lépp mën a lekk. Waxal bul muridi nekk Madri day mel ni kii doññi suuf, waaye wa qalbal maridi kal xajari day mel ni ki aw doj. Moom aw doj nag dara du ko mën a dugg, ndox sax bu bàyyi ko woon asamaan, xikma boobu du ca mën a jariñu, du ca mën a def dara. Tombum 12eel bi mooy alxukmu wal xikmatu, mooy ab àtte ak li ñuy tuddee xikma. Ñoom ñaar dañoo nuroo te bokkuñu. Buñ nee alxukmu nag, maa baynal waajib, mooy nekk lu diggante lu war, wal manduub yuñ sopp, wal mubaax yu dagan, wal makruh yuñ sib, wal araam yu araam. Ñu ni kat àtte bi kat dafa dikk, ñu ne dafa araam, wala àtte bi dañ koo sopp, wala dañ koo daganal, wala dañ koo sib, wala dañ koo dafa war. Xam ñu ni àtteb julli dafa nekk lu war, lan mooy ab àtteem? Nga ne dafa war. Buñ nee naafile yi, nga ni lan mooy àtteem? Nga ne dañ koo sopp. Wala ñu ni nangam, nga ni loolu dafa dagan. Wala ñu ni na maanaam lan mooy àtteb julli ci ginnaaw togsaan? Nga ni dañ koo sib. Lan mooy àtteb naan sàngara njaalawu? Nga ni loolu dafa araam. Te àtte yi day dugg ci yooyu rek: waajib, manduub, mubaax, makruh, lu araam. Àtte yi moom ci juróom yooyu rek lay dugg. Mu ne nag wal xikma, xikma buñ ko waxee, maa yajtamihu fiiha haasihi maa xayrin kasiir, mooy li nga xamee ni dajale na yi yépp nag ba noppi nag mu nekk aw yiw woo xam ne ni lu baree bari la. Mooy kon jëfe gi kon mooy xikma gi, yiw bi nga xamee ne da nga ko ci am, yool bi nga xam ne da nga ko ci am. Moo tax mu ne wal xikma maa yajtamihu fiiha haasihi maa xayrin kasiir, maanaam mooy li nga xamee ne boole na yii yépp ba noppi nag ànd ku yiw. Loolu mooy xikma mbir mi. Mu ne alxikmatu tatawaladu anil amali bil mahlum, maanaam xikma mi ngi jóge ci li nga jëfe, li nga xam ba noppi jëfe ko, maanaam jëfe li nga xam ba nga jàngee téere yi, xam ko, xam waajib bi, xam manduub, xam mubaax bi, xam makruh, xam lu araam, ba noppi nag nga jëfe ko. Bu dee lu war nga def ko, bu dee luñ sopp nga def ko, bu dee luñ daganal nga def ko, bu dee luñ sib ñu terale ko nga bàyyi ko, bu dee lu araam it noonu nga wattandiku ko. Bu ko defee kon jëfe gi ngay jëfe yooyu nag ci la xikma di juddoo. Ndax sunu borom dafa wax ni wattaqullah wa yuallimukumullah, maanaam ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Te bu leen Yàlla xamalee, bu ngeen ko jëfee nag, loolu ngeen jëfe moom mooy nekk xikma bi, mooy nekk njariñ li. Mu ne qaala Allahu tabaraka wa taala, wax na ni wa man yuutil xikma faqad utiya xayran kasiran. Yàlla nee na ku mu jox xikma, jox na la xam-xam bu bari. Xayran googu boroom xam-xam yi dañ koy firee xam-xam. Ku Yàlla jox xikma, jox na la xam-xam bu baree baree bari. Ci koon ne wax ne xam-xam dafa séddale ko ñaari xaaj: xam-xam bi nga xamee ne ab àtte la ak xam-xam bi nga xamee ne xikma la. Xam-xam bi nga xam ne moo nekk àtte mooy yi ñu waxoon léegi, maanaam nga xam ne day nekk diggante waajib ak manduub ak yuñ daganal yi ak yuñ sib yi ak yu araam yi. Bu dee xikma nag mooy maanaam nga jëfandikoo ko, moom xikma bi day dugg ci yooyu yëpp. Moo tax mu ne wal xikmatu tajtamihu fiiha haasihi wa xayruha, maanaam mu yii yëpp dañuy dugg ci moom ak yeneen yu dul moom. Loolu nag moom la borom, moom la baam waat daal ne moom la borom bi waxaat ni man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiira. Kon xikma bi mooy loolu, ndax loo gis rek buñ la indee lan moo ci àtteem ba noppi, dañ lay indi lan mooy xikmaam. Buñ nee la lan mooy àtteeb denc soxna, ñu ni loolu dañ ko sunna la wala farata la, wax la ko pare, ñu ne lan mooy xikma bi, ñu ne xikma bi nag mooy ñun ñu mën a xam sunu njaboot, kii ci kii la bàyyi ko, kii ci kii la juddoo, ba noppi ñu mën a nosu, ba noppi xikma bi tax ba kenn ku ne mën a aar sa moroom ba du tàbbi ci ak mooy Yàlla. Loolu mooy xikma. Kon loo gis rek dafa am àtte, am xikma. Boo dee jàng leen ci téere yi fiq yi nga xam ne mooy téere yi asriyaat yi, lu ñëw rek dañ naan la lii mooy xikma bi, waaye lii mooy àtte bi. Kon ci biir àtte boobu nag ci la xikma bi dugge. Leen indiloon, ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.